إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki daaray défendre tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nanu ci jotaay bi nu miine ànd ak yéen di ci wettalante, muy su'aal jawaab wala question réponse wala laaj ak tontu yi aju ci sunu fiqhu shariati mbaa sunu fiqhu tariqati. Ci waay di leer lu mu gaaral ko, luñ ca xam ñu indil ko ko, luñ ca xamul ni ko xamuñ ko, ku ko fi xam nga indil nu ko. Su ma ko xamul ñiy déglu xamuñ ko, ki doon laaj bu ko xamee mu indil nu ko, bu ko xamul xawuma ko, xamuleen ko, nu àndandoo gëstu ji ko, ku ko ci njëkk a xam wëlbatiku xamal nu ko. Tey la alxames yem ak 2 fan ci weeru juillet. Ki ngeen ci àndal mooy ki ngeen ci daa àndal, Alxaaji Malick Mbay Bolle mu maam Sayidil Xaaji Malick alayhi ridal Malick. Laaj yi fi rot si mbokk mi ko tabbal mi ngi tudd Sëriñ Moodu Jàllo. Sëriñ Moodu Jàllo nee na ab sëy ndax mën naa fasu te demuñu ca jàkka ja, waaye itam xutba wuñu. Tontu li mooy waaw, ab sëy kat mënees na koo takkee ca atelier ba wala ca marché ba wala ca kaw watiir ba wala ca biir saxaar ga. Ab sëy buñ koy yóbbu ca jàkka ja dañ fay taasu ji ci barke rek. Te sax nag ak nii ma gisee jàkkay Ndakaaru yi di fase ab sëy ci biir jàkka ji, kooko moom taasu wuñ ci barke ba, waaye ab barke sax la ñuy dindi ci sëy bi, ndax teggini jàkka lañu dul sàmmoonteel. Te tegginu jàkka moom kuy dem ci jàkka te doo sàmmoonteeg teggin ya, sak alkande gën a jege sak texe. Te sunu say sëy yii ñuy yóbbu léegi ci jàkka yi ay la yéwén, fukk ya ci téeméer bu ne ñoo cay jéem a sàmmonteeg teggini jàkk, waaye 90 ya fàtte nañ ñi ci jàkka lañ nekk, xamuñ ni fii dafa war ay teggin yu ñu fii sàmmonteel. Kon daal laaj bi tontu li mooy ab sëy mënees na koo takk mu wér cëng te demuñu ci jàkka ja. Xutba gi itam kazalika, ab sëy mënees na koo takk te kenn xutbawul, donte ñëpp mokkal nañ xutba, ñi fi daje ñëpp mokkal nañu xutba, mais kenn daa xutbawul te sëy bi fasu na. Loolu mën naa nekk, sëñ Modou Diallo. Wallahu taala ala wa aalam. Sëy yi way daje moom la ñu tuddee ay ponkam. Kilifa te mooy ndaw si, bu dee jànq la, baayam a ngi dund, baayam mbaa ku baayam mayeloo doomam. Bu baayam dundul ñu xool geñoog baayam ña cay topp bil asaba. Koo xam ne nag du jànq, sëy na ba ñibbisi, dafa war a sëyiwaat, kooka ku ko maye baax na, waaye du maye boppam. Jigéen du ko maye, ko armal di aj noppeegoo doo ko maye. Muy benn. Ñaareel ba mooy faw wit ñu tudd fi can. Tudd nag laa wax, mënees na koo teewal, mënees na koo leb, mënees naa teewal genn wàll ga, leb genn wàll ga. Ñetteel ba mooy ñaari témoin. Ñaari témoin itam mën nañoo wéral ab sëy ñu ni fasu na, waaye bu ñu fa nekkul itam def pas-pas ba mën naa wér, waaye lañ dul sañ mooy wéet. Waaw, mën nañoo def pas-pas bi ne ay ca fas nañ ko, waaye nag balaa ko góor kee sañ a teg loxo ku jigéen ki moom nañ ko yëgal ñaari seede yi.
Ba ca topp mooy ak can. Wax naa can kilifa, can ñaari témoin, ñii ñooy ponki sëy Sëriñ Modou Diallo. Wallahu taala a'la wa a'lam. Alxaaji Modou Diallo nee na ngénte defe naa mooy topp ci ab takk. Nee na lan na cay farata ak lan na cay sunna. Tontu li mooy farata moom amul ci ngénte. Ngénte lu ñu sopp rekk la, sunna la, waaye du sax sunna su dëgër këkk këkk këkk. Waaw, xam nga tabaski sunna la waaye su dëgër këkk. Fii mu ne boo amoon gone war ko tuddal bisu tabaski, amoo lu dul benn gàtt, gàtt ba tabaski nga koy defee, waaye doo ko ngéntee, parce que sunna tabaski daa gën a dëgër sunna si ngénte. Li ciy sunna nag soos yi may wax moom ngénte mooy bis bi gone gi juddoo bu dellusee, mooy bisub juróom ñaareel ba, boo ca boolewul bis bi mu juddoo, boo ko ca boolee muy juróom-ñett. Bis boobu bu dellusee bëgg nañu boo amee gàtt bu mel ne gàtt bu mënoon a tabaski nga rendil ko ko. Loola luñ sopp la. Waaw, sunna la, mais dooni bu dëgër la. Dégg nga ko? Wa kadhalika itam noona lañu soppee gone gi ñu wat ko, jël kawar ga boole kook xaalis, tuuri kawar ga, saraxe xaalis ba. Loola kat lu rafet la, maanaam sunna la, d'accord, mais gàtt bi ñu koy rayal sax a ko gën a foor ak sunni yëtu. Bi moom luñ sopp la, bu doon ci xeeti jaamu Yàlla yi da nga naan ngëneel la. Waaw, moo nekk ci suufu sunna ci buñ koy tartib. Waaw, donte ñoom ñëpp groupe sunna lañ dugg, mais dañoo am ci biir groupe sunna ay muakkadaat, ay masnuunaat, mustahabaat. Dégg nga ko? Bii nag te mooy wat bopp xale bi, danga koy fekk ci buntub mustahabaat yi. Waaw, su boobaa kon bu dee réew ma ngay dund dañoo boole ci seen aada fii bu fi kenn wat gone, ku ko fi wat dana la indil jafe-jafe. Waaye bàyyil wat gi, bul wat. Dégg nga ko? Wallahu taala a'la wa a'lam. Mbokk mi dafa laaj laaj bu lëmu, mooy laaj bu lëmu boo xam ni pour tontu ko mën na jeexal ak dund. Lan mooy waral kafaara ak nan la ñuy kafaara? Yii waral kafaara dañoo bare, bu ci nekk ak nañuy kafaara dafa yaatu. Naa la ko tënk rek ci ni la dog bëccëgu weeru koor te tay ko dana waral kafaara. Giñ lu dul dëgg dana waral kafaara, mooy ak teeñu. Waaye rey nit dana waral kafaara, kafaaratul qatl. Waaye zihaar dana waral kafaara, ku ni soxnaam bu ma la nammatee nangam Yàlla naa nangam sama way jur wu jigéen, loola dana waral kafaara. Xeeti kafaara yi limu nañu, liy waral kafaara yi itam bare. Yaa naan nangam ku ko def lu ci àtte ñu ni la kafaara, nga ni nuñ cay kafaara ñu ni la nangam ak nangam. Mais yanay yi ñuy kafaara ak yanay façon kafaara yi loolu day lëmu. Tontu lépp dana mat ab jotaay sëriñ daara. Wallahu taala ala wa aalam. Baay Alxaaji Dawda Jeng nee na kii day dafa yéenee koor koorug naafila, Naan kooru gàtt nga, siyaamu tatawwu'i. Tàbbal na yéeneem, fajar jot na, koor gi tàmbali na, waaye fàtte na ko bi ndékki jotee, daa ndékki ba regg, door a fàttaliku ni moom daa yéene woon ni tey day woor. Ndékki googa ak juubu la. Ak juubu nag ci kooru gàtt nga yooyu du ko yàq, ngay continuer rek ba jant bi soo nga door a lekkaat, su boobaa woor nga. Dégg nga ko? Waaye bu doon yaa ko tey nag ndékki googu, wala bi ngay ndékki da ngaa juum mais continuer woo, ndox mi nga fi naanaat yaa ko tey, xam nga ni da ngaa yéene woon koor waaye nga ni ah naan naan rek comme ndékki naa ba noppi, su boobaa naan googu loo tay la. Kon bis booba nag léegi bis booy fay la, ndax ba nga ko tàmbaleegul du woon farata, bu la neexee def, bu la neexee ba, mais bi nga ko xasee ba tàmbalee àggale ko farata la. Moo tax boo fi naanatee wala nga lekk fi wala nga def fi luy dog koor te tey ko, bis lay doon booy fay, mais benn bis rek ngay fay. Wallahu taala. Sëñ Mouhamad Fall ca boori Ngaay Mexe nee na day gis ñoo xam ni dañuy am relation ak jinne ba àgg ci di takk soxna si jinne wala ndaw soo xam ni jëkkëram jinne la. Mu ni sëy booba lu ci lislaam wax? Tontu li mooy xawma ko, tontu li mooy xawma ko. Wallahu taala a'la wa a'lam. Sëriñ Adama Tambédou nee na mbokk ngi nii dem ci muqaddam, bëggoon a jàpp tarixa bi, muqaddam bi ni ko jëlal laazim rek, te mooy istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, laa ilaha illallah 100, di ko def ba dellu si waat fi ma may la wasifa ak xadara. Ne mu dem di def loola, avant muy dellu si waat sëriñ ba faatu. Muy laaj ndaxam lam jëloon werd la. Tontu li mooy déedéet, kooku jëlagul werd, kooku jëlagul werd, na leer. Werd wi moom ñetti yéey ànd: laazim subaak ngoon, wasifa suba kepp mbaa ngoon kepp mbaa subaak ngoon, ak xadratul juma aljuma june diggante tàkkusaan ak timis. Yi amul booy ñaan ak boo naan ñaanuma ko. Kii maye itam bu xamee tarixa bi war naa xam ni ñett yi kenn du leen séparé naan bii laa la may, mayuma la bi. Loolu mooy tarixa bi, loolu mooy tarixa bi. Wa laazimul wirdu kadal wazifa wa zikru asril jumaati nadifa. Loolu mooy tarixa bi. Wallahu taala ala wa alam. Abu Bakrin ba Attijaani nee na waaye ngi nii jàng na téere tarixa bi ba xam sarti tarixa bi, dem ci muqaddam daal di jël tarixa bi, te muqaddam ba gaaralaatu ko sarti yi. Mu ni ndax kooku jàpp na ci dara? Tontu li mooy axakay, jàpp na ci dara, waaye lim jàpp dëgërul, dëgërul de. Ndax muqaddam bi balaa may kenn tarixa bi dala ko war a gaaral ba nga xam ko. Doyagul mu laaj la ndax man nga ko, nga ne ko mën naa ko, mu door laa jox tarixa bi. Yow yaa jàpp ci lu dëgër, waaw, xam nga ko nga ne xam naa ko, xam nga ko nga ne xawma ko, ñu xamal la ko ba nga xam ko, wala xam nga ko nga ne waaw xam naa ko, ñu ne la ndax man nga ko, nga ne mën naa ko, ñu ne la indi sa loxo. Ha, jaayante baa ngoog nag, foofu nag ngay wor alku, kooku mooy wor alku. Waaw, ndax loolaa tudd ak wor. Waaw, inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim, ba fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sanutihi ajran azima. Mais ki jàng tariqa bi ba xam sart yi, ñëw ci muqaddam ne ko jox ma tariqa bi, mu ni la jabb tariqa bi, laaju la ndax xam nga koom déet, bu dee xam nga ko itam dóori ñëw, laaju la ndax man nga koom déet, jox na la rek nga dem. Loolu li nga jaayante xamoo ko, moom mi doon jaayante ak yow te mooy moom muqaddam bi li mu def kenn sant ko ko. Waaw, Sidi Haj Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana Sidina Seex ku la laaj tariqa bi wax ko sart yi, bu ko mënee jox ko. Wa kaana amiran biha talqiina li kulli muslimin ata yaqiina min baadi ardihi surutana allati fi kutubi almadhabi qad tajallati. Am na neneen noo xam ni mën naa ne, te mooy nga ni ko Sart yooyu boo ko manee may naa la ndigal ci tarixa bi, boo ko mënul mayuma la ndigal ci tarixa bi. Loolu mën naa nekk muqaddam bi bind benn lettre par exemple, rangale ci sart yépp, yónnee la ko yow sëñ bi Aboubacar, ni la xoolal sart yooyu, boo ko mënee tàmbaleel di weer de may naa la tarixa bi, boo ko mënul bàyyil. Kii itam daanaka mooy min baadi ardihi surutan allati, dañ ko koo gaaral bam ni mën naa ko, ñu door ko koo may, mais may ko ko sans mu ni xam naa ko, wala mu xam ko sans mu ni mën naa ko, kooku jàppul ci lu dëgër de. Wallahu taala a'la wa a'lam. Tabarakallahu, laaj bi sëñ Aboubacar tàbbal laaj bu sensible la, waaye dañ ci wax lu weesu liñ ci xam. Ku juddiwul ci yoon, cër bu ñu juddu ci yoon mën a am mën nga ko am, ak nubuwa dong daal doo ko am moom, te cër la boo xam ne même ñi juddu ci yoon duñ ko am. Xutbaaniyatu itam doo ko am, ndax moom itam même ñi juddu ci yoon duñ ko am, ndax ñaari cër la yoo xam ni jëmmi am ngay jiitu jëmmi juddu gi. Waaw, xam ki ko am da ko am ba noppi dooru juddu, nga xam ne bu toogoon mbaa mu tëddoon di nelawit moom cër bi cërama, saa bu jotee ñu ràng ko ko ñu ràng ko ko. Loola nag daa wuuteeg cër yoo xam ni Yàlla da koy jaay, danaan mi ngi nii de, kum jaral wax sil, ñuy waaxu ak a njëkkante, ku ca njëkk mu jox la ko. Yooyu nga xam dañ cee njëkkante, ku ca njëkk mu jox la ko nag, juddu ci yoon aw ca yoon wa di njëkkante, bu ca njëkkee ñu jox ko ko. Ki judduwul ci yoon aw ca yoon wa di njëkkante, bu ca njëkkee ñu jox ko ko. Loolu laa bëgg a wax, dégg nga ko. Am na nag lool lu mu taq la moom ku judduwul ci yoon, te taq-taq la boo xam ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nee na li koy setal mooy mu ànd ak kenn min mafatixil kunuz. Benn xeet la, benn raas la ci biir waliyu yi. Boo leen liggéeyalee, donte benn ñaq nga ci ñaq ca liggéeyal ga, yow taq-taq bii nga xam ni dara mënul woon a setal lu dul liggéeyal nit Yàlla bu mel nii, yow boo ca bokkoon te liggéeyal waliyu bi set nga ci boobu taq-taq. Waaye taq-taq boobu xam nga teewu laa am cër, teewu laa mën a dem aljana, teewu laa baax, teewu laa am xam-xam, teewu laa teew. Taq-taq la rek boo xam ni la koy setal, Sidi Ahmed Tidiane nee na mooy ànd ak kenn min mafatixil kunuz yi. Waaw, defe naa ko dem ca ifadatul ahmadiya daa ca fekk lu mel nii ma la wax. Wallahu taala ala wa alam. Soxna Aminata Caam moom itam laaj na laaj yu lëmu, te mooy ku juum yokk ci julli noo koy réparé, ku juum wàññi ci julli noo koy réparé, waaye itam ku xamatul sax yow dangaa yokk wala dangaa wàññi noo koy réparé. Xam nga loolu laaj bu lëmu la, ndax façon juum yi yokku mat nañu 10,007, te façon bu ne ak nañ koy réparé, loolu du neex a tënk ci benn jotaay. Wa kazalika itam juum wàññi biñ lay jéem a tënkal daal mooy ki nga xam ne day julli ba yàgg xamatul ci ñaata rakka la toll. Tisbaar ngay julli, ñeent lañ ci war a def, nga naan man benn laa am wala ñaar, man ñaar laa am wala ñett, man ñett laa am wala ñeent. Kii moom dinaa la tënkal tontoom nan lay def. Foo jàpp ni ñaar laa am wala ñett, jàppal la gën a néew. Benn laa am wala ñaar, jàppal la gën a néew. Ñett laa am wala ñeent, jàppal la gën a néew, ndax moo gën a wóor. Kon ki naan benn laa am man wala ñaar, benn ngay jàpp indi ñaareel. Ñaar laa am wala ñett, ñaar ngay jàpp indi ñetteel. Ñett laa am wala ñeent, ñett ngay jàpp indi ñeenteel. Boo jullee ba noppi nga sujjóot baada salaam, mooy nga julli ba sëlmal, sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot, taayawaat, sëlmalaat. Kii nag bokkut ak koo xam ni moom lii te mooy dut gii muy dute ci ñaata rakka la am, feebaram la, daf koy dal ci julli yu bare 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 bare, bal da koy dal sax ci lu dul julli. Nga xam ni kon loola dut la boo xam ni feebar la ci moom, Kooku dañ ko naan boo naan ñaar laa am wala ñett, jàppal ni ñett nga am. Comme ça feebar la, bu la dut gi arrivé rek jàppal ni dara xewul, jàppal ni mat na. Mais nag yow doo réparé de ci indiwaat ab raka, mais nag di nga réparé sujjóot ba'da salaam moom. Maanaam dut googu daal julli gum la arrivé da ngay jàpp ni mat na ba noppi, sujjóot ba'da salaam. Kenn nag nga xam ne du feebaram, bu ko dut gi arrivé day indi la muy dute ba mu wóor ko ni indi na ko, mu door a ba'da salaam. Xamee ñaar yooyu baax na ci kuy julli. Wallahu taala a'la wa a'lam. Sëriñ Abdullahi Diop moom Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na ñu fàttali ko sangu farata ñaata farata la am? Ñeenti farata la am, te muy yéenee yëkkati toj mu mag ak fexe ba tooyal fépp, bomb fépp, te defandoo ko. Yan la am komi sunna mooy ya nga xamoon ci sunnay njàpp: raxas loxo ba ci tibi jara yi, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, ak raxas paxu nopp bi. Lan la am komi ngëneel mooy di tàmbalee ci kaw di raxas di wàcc, di njëkke ndeyjoor di mujjee càmmooñ. Wallahu taala a'la wa a'lam. Sëriñ Abdullahi Diop nee na kii day mën yu jàmbur ko taq, ndax day raxas rek wala day sangu ji? Day raxas rek, mook sawum jàmbur yam. Sobes jàmbur daal bu la taqee, sobee la taq, da ngay raxas rek, dégg nga ko. Mook nga jàpp ba noppi ñu këpp la potu sawayam, sobee la taq rek, waaye sa njàpp tojul. Wa kazalika itam mën yu jàmburoo la taq, tekkiwul ni dangaa génnee mën yu yow, kon war a sangu ji du ci am, mais war a raxasi sobe soosu la taq moo fi am. Wallahu taala a'la wa a'lam. Abdullahi Diop nee na kii daa bëgg a jàpp tarixa bi waaye mënul wazifa, xamul niñ koy defee, mokkulul jawharatul kamal, nan lay def? Da koy jàngi, day jàngi ni ñuy wazifa ba xam ko, mu dem ñaani wert. Su mokkalul jawhara, buy wazifa fañ waroon a jawhara mu jàng fa 20 salaatul fatih, boole koog di jàng jawhara, saa bu ko mokkalee di wazifa jawhara. Dégg nga ko, ñàkk a mokkal jawhara moom du tee jël tarixa bi, mais nag ñàkk xam nu ñuy wazifa moom bul jëlagum, bàyyil ba xam nu ñuy wazifa nga door a jëli. Wallahu taala a'la wa a'lam. Soxna Aminata Caam nee na dafay dégg ñuy wax ni nit dana def lool, bu demee ci kanamu Yàlla, Yàlla danaan ko li lépp yaa ko jëfoon ci lu baax, dalal ko ko ba mu kawee, waaye mu mbas ko ni ko parce que nag lii bidaa la woon. Mu ni loola ndax noona la demee wala demeewul noona? Tontu li mooy demeewul noona, loola du dëgg. Yawmal qiyaam moom ñaari jala fay am: sa jëf ji sa jëf ju baax la, jëf jee jëf ju bon la. Jëf ju baax ja benn jal lay doon, doo ca fekk bidaa nag, ndax bu doon bidaa duñ ko boole ci jëf yu baax. Jëf yu baax yi mooy li nga jaamoo Yàlla, Yàlla nangul la ko, te bidaa doo ko jaamoo Yàlla ba Yàlla nangul la ko. Waaw, bidaa doo ko jaamoo Yàlla ba Yàlla nangul la ko, kon du ko boole ci say tiyaaba. Tiyaaba kay bul ko Yàlla nangulee ba noppi, lenn koy yàqaat, lenn la koy xañaat, mooy nga def fi bokkaale goo xam ni day màbbu ay jëf, te bu ko màbbee doo ko fa fekk, bu ko màbbee doo ko fa fekk. Kon li la Yàlla di jalal nii la mi ngi nii nga teg ci sa bët, loola moom ak yàqoom wees na, bu yàqu woon doo ci teg sa bët. Léegi nag am na lool moom dana tax nga gis ko nii, xam ni lii yaa ko liggéey, yaa ko moom, waaye doo ko jariñoo de. Loolu mooy ay àq, àq yu dox si digganteeg nit ñi moom dana tax ñu wan la fa jal bu baree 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 bare, nga bég lool, defe ne tey moom ku texe nga texe, ku texewul nga texe, ndekete jal ba ay bor lañ koy faye. Su boobaa yaa ko liggéey waaye doo ko jariñoo. Mën ngaa gis jal bi mu bare lool te yow ndekete safara nga jëm, parce que dañuy séddale jal bi ba mu jeex, te boo amul ci yiw lu la mën a yóbbu aljana, sawara nga jëm. Bu la yërmande Yàlla dabul, sawara nga jëm.
Nee na kon bu kenn bidaa Yàlla dana la ko wan mu yiw mu bare lool, mu ni la waaye lii bidaa la, loola amul. Bidaa kenn du ko boole ci jalu yiw wi, ndax lii tudd aw yiw looy jaamoo Yàlla la ba Yàlla nangul la ko, loola yiw yàqoo ku fi ba dem ca kanamu Yàlla. Te li ngay jaamoo Yàlla nag te ndekete loola bidaa la, loola du ak jaamu Yàlla, yaa ko ko tudde, kon amoo ca yiw, kon doo ko fekk ca kanamu Yàlla mu di la ko wan. Loolu waxi ibaadu la, du dëgg de. Wallahu taala a'la wa a'lam. Sëriñ Moustapha Ndiaye nee na kii moom day wasifa waaye mi ngi nelaw ba am nay baat yu ko rëcc, kooko day réparé wala lu muy def? Kooko na muy def mooy day jàppi ñëw wasifa, ndax njàppam daa toj, te ku njàppam toj ci sa biir werd, sa biir wasifa, la nga doon def yàqu na. Li toj njàpp li mooy nelaw yooyu. Nelaw yi du nelaw yu woyof, nelaw yu diis la, moo tax ay baat rëcc la. Waaw, nga ànd ak mbooloo mi di wasifa wasifa mbooloo, ñoom bi ñuy matal 50 ba naan subhaana rabbika, yow romb goo fanweer, nga xam ni xel kon nelaw nga fi de, nelaw yooya daa diis. Su boobaa daa toj sa njàpp. Bu sa njàpp tojee, njàpp loola toj gee yàq sa wasifa bi. Dégg nga ko? Wallahu taala a'la wa a'lam. Muhammadul Mansour Diouf nee na moo ki gaay daal dañuy waxtaan foofu ba agsi ci point bopp de góowuñ ca, te mooy ndax ku sant si da ngay judduwaale itlaaq, nga xam ni loo tuuti tuuti mën ngaa maye werd wi. Tontu li mooy du dëgg, loolu amul, loola amul. Waaw, loola doomi Seex Sidi Ahmed Tijaani yi sërif sax amuñu ko. Judduwaale wilaaye, judduwaale ciru Yàlla tekkiwul ni danga judduwaale am ndigalal maye tarixa bi. Déedéet, tarixa bi kuy am ndigalal maye ko, ndigal loola judduwaale woo ko. Ndigal li nag mën na fee ne ba nga war caa jot ñu jël ndigal la jox la, nga xam ne kala jox ndigal la sax xëy na ba muy faatu juddoogoo, waaye nag waxoon na ni boo fi agsee nañ la ni moom jox na la ndigal ci ngay maye. Waaye est-ce que dangaa judd rek ñu jox la ko foofa ba bi ngay nàmp noona, wala bi ngay toll ci waxtu wu gone noona mën ngaa maye werd wi? Déedéet. Rawatina nag ñu koy larsal ba naan ku sant si rek yow boo juddoo mel nga noonu, loolu amul. Firnde ji rek doy na ca Sëriñ Mansour si borom daara ji radiyallahu anhu, góor mës na ko ni may ma wert, mu ne ko awma ijaasa, nañ dem ba ci Sëriñ Babacar Sy mu may la wert. Kooku ndax da koy judduwaale? Judduwaale wu ko. Kon ku sant si da ngay judduwaale am sañ-sañu maye werd wala mën a maye ijaasa, loola wérul de, loola wérul de, loola wérul de. Dégg nga ko? Wallahu taala a'la wa a'lam. Sëriñ Fàllu Mbay nee na jigéen a ngi ni amoon abetitu bis bu ne mu naafila 100 astaghfirullah, 100 salaatul fatih. Bis nag mu xëy am mbaax mu ko dikkal, mu arrêté 100 yooyu mu daan def ci salaatul fatih ak istixfaar. Mu ne ndax da ko war a arrêté? Tontu li mooy comme moom loola mu gàlloo woon du farata, même bu gisul woon mbaax it saa bu ko neexee arrêté ko, du ci am benn daan. Saa bu ko neexee arrêté ko même bu gisul mbaax. Na xamaale itam ne bi mu gisee mbaax bu ko neexoon di continuer di ko def istixfaar, salaatul fatixi mënees na koo def donte da ngay gis mbaax. Jigéen ñi jël werd sax jamono ji ñuy gis mbaax mën nañoo werd, mën nañoo wasifa, mën nañoo xadara. Dégg nga ko? Kon ki jëlul werd itam xanaa day naafila rek, mën na ko. Wa kazalika itam bu ko neexee mu tàmbale ko ba yàgg mu ba ko. Wallahu taala a'la wa a'lam.
Sëriñ Fàllu nee na kii moom dafa ne ci biir oto di jàng alquran ba àgg ci palaasub sujjóot. Nan lay def te comme mënta sujjóot noonu ci biir oto bi, ndax day bàyyi njàng mi wala day maasale rek jàng jàll? Ni muy def mooy day jàng jàll, ndax foofu kenn sujjóot loowu ko, ndax ki ñu sujjóot loo woon mooy ki am sarti julli. Ki am sarti julli mooy kan? Ki nga xam ni laab na, laabu xadas, lim sol laab na, laabu xabas, fi mu toog laab na, laabu xabas, mu jublu itam penku, waaye itam sàng ay awraam. Ku am lii moom di jàng alxuraan ci waxtu wu dagana naafila mbaa ñu sib ko, waaye daal du waxtu wu xaraama naafila, moom boo àggee fii dañoo sunnaal ci yow nga def sujjóot bii. Léegi nag boo newee ci biir oto te amoo yii, jàngal jàll, ba ñuy wax waxuñu la. Kasaalika boo newoon ci sa biir kër it te amoo yii te yaa ngi jàng, jàngal jàll, ba ñuy wax waxuñu la. Léegi boo nee ci biir oto te am yii, bi maanaa oto bi penku la jëm, yow mi toog ci oto bi penku nga jëm, li nga sol laab na, fi nga toog laab na, xanaa kay jël sa jëbi dëpp ci suuf, sa toogukaay nga aj ca kaw, sëpp say tenq, samp say oom ak sa cati baaraami tànk, loolu kay nga fi manul. Su boobaa nga def na nga man, donte da ngay gëmm say bët mu junj ab sujjóot, nga wax ñaan nga nga daan wax boo daan sujjóot, noona nga man, noona ngay def. Dégg nga ko? Wallahu taala ala wa alam. Beneen bay, bu fekkee da ngay jàng alxuraan ci waxtu xaraama naafil, da ngay jàng jàll, da ngay jàng jàll. Sëriñ Fàllu Mbay, wallahu taala ala wa alam. Sëriñ Fàllu Mbay nee na day wasifa ci biir oto te ak teewloom moom wóor na ko ni manqué na, bëggoon a am yoolub ku teewlu te xamoon na ni ñetti jawharatul kamal ku ko jàng ci gannaaw jaamu yàlla goo mën a def dañ la ko poyanteel yoolub ku teewlu na mu ware. Moom nag tey munta jàng ñetti jawhara ci biir oto bi, ndax bu wàccee mën naa jàng ñetti jawhara yi am yoolu teewlu. Tontu li mooy mënoon ngaa jàng foofu sa ñetti jawhara. Jawharatul kamal kat buñ koy teree jàng ci biir oto mooy boo ci naree jàng juróom-ñaar, waaye bu dee ñett dong nga ci bëgg a jàng kay mën nga ko jàng. Bu dee ñett nga ci bëgg a jàng mën nga koo jàng. Na nga fexe nag ba biir oto bi bu fi keneen jàng ñett comme yow, sa moroom jàng ñett comme yéen ñaar, ndax oto bi moom bu ngeen ko bëggee sëf ay jawhara moom du ko jig, loolu moom ngeen xam ko. Moo tax moytu moom mooy la ca gën. Waaye bu fekkee ne yow doo nga ne ca oto bi wala ak chauffeur bi te wóor na leen ni mi ngi ci leneen lu dul jàngi jawhara, yow nga bëgg a jàng ñetti jawhara képp mën nga koo jàng de, sëñ Fàllu. Wallahu taala ala wa alam. Sëriñ Lamin Gàkku nee nañu leeral ko lanay taharatul xadas ak lanay taharatul xabas. Ñu bare nag ñaar yi leeragu leen. Man mii di wax ak yow de yéex na maa leer, te booba jàng naa téere yu bare. Leeral gi nag léeg-léeg da nga dul daje ku la ko defal, donte mën na laa jàngal téere jàll, mais leeral ga ca war pour mu leer la, yow mi jàng téere bi ci moom la la dul defal, te su boobaa mën ngaa jàpp ni lii lay wax te waxul loola, ndax leeralu la la téere bay wax. Taharatul xadas ak taharatul xabas buñ la koy tënkal dañu la naan taharatul xadas Malick Mbay Bolle moo ko soxla, ndax moom Malick Mbay Bolle mooy tojle. Lanay tojle mooy suufu doomu aadama la cay génne, loola kum génnee ci yow bu la fekkoon ak laab ñàkk nga googa laab. Léegi kon yow amatoo taharatul xadas. Soo bëggee amaat taharatul xadas dañu la naan li génn lumu, ndax li génn léeg-léeg mu tudd toj mu ndaw, ñu ni la ah toj mu ndaw dey bu dee dalaa taq boo raxasee jàppi laabaat, bu dee toj mu mag nag Sangu ji farata mooy tax nga laabaat, waaye yépp tëhëratul xadas la, ndax li génn ci yow la génnee. Nga ni damaa saw, damaa dem duus, damaa génnee masiw, damaa génnee wadiyu, xeet yooyu ñu ni la toj mu ndaw la, raxasal rek te jàppi. Waaw, bu doon lu mel ne ngelawal la, nga xam ni loo génnee la de waaye taqu la de, dañ naan laa jarul raxasi, mais jàppi rek mooy li la war. Loolay xadas. Malick Mbay bolle lay dal, mu war a sangu ji. Bu dee toj mu mag la, mooy bu dee daa génnee mën ni yu wala génneewu ko, waaye cëram bu góor boobu la tàbbal ci cëru ku jigéen, kooku itam toj mu màgga ko dal. Mais ba tey Malick Mbay la dal. Toj mii nag sangu ji farata lay amaatee ak laab. Bee toj mu ndaw la tudd, jàppi nga laabaat. Bu dee toj ma dala taqal, boo raxasee jàppi laabaat. Mii nag toj mu mag la, sangu ji farata mooy tax nga laabaat. Bu mu ci mën a doon taharatul xadas la tudd. Am nag bu ndaw ak bu mag. Bu ndaw nga jàppi, bu mag nga sangu ji. Loolu ko dem leer na. Xabas nag, sama yére yii ma sol fa séene koo jullee ak sijaada bii ma lal fa séene cee taxaw julli, ñoom ñoo soxla taharatul xabas, ndax ñoom ñooy taq sobe. Te buñ taqee sobe, bu ma ko jullee wérul. Su ma wóoree ni sobe saa ngi nii, ma taxaw ci kawam julli, julliwu ma. Sobe saa ngi nii ci sama yére, ma sol yére yi julli, julliwu ma. Kon yére yi bu taqee sobe, faw ma dindi sobe si, yére bi doog a am taharatul xabas ba mën koo jullee. Sijaada bee taq sobe, faw ma dindi sobe si, sijaada bi am taharatul xabas ma door koo jullee. Wala sama kaw tànk nii, wala sama kaw yaram nii, nga xam ni fekk na ma ak njàpp, mais xale bi ma fob ndekete daa saw, bi ma koy fob ma taf ko nii ci sama loxo wala sama dënn wala sama kaw tànk, mu tooyal fa, foofa mu tooyal noonu moo soxla taharatul xabas. Mais du man maa war a jàppi wala maa war a sangu ji, sobee ma taq rek. Kon xabas mooy sobe su la taq te taqul fa nga ko doon génnee, te bim lay taq fekk na nga jàpp ba noppi raxas sobe soosa, mooy taharatul xabas. Mbaa mu taq say yére nga fóot ko, mooy taharatul xabas. Mbaa mu taq ci sijaada ba nga bëgg a jullee nga fóot ko, loolaay taharatul xabas. Toj le nag, jëmm jooju taxaw bëgg a julli mooy toj le, mooy saw, mooy def ya cay topp, mooy sëy, mooy def ya koy nuru. Wallahu taala ala wa alam. Mbokk mi laaj ni dafa am jaarob xaalis, waaye nag jaaro bi dafa rax weñ gu ñuul, ndax jaaro boobu takk ko dagan na? Tontu li mooy bu dee la cay xaalis rombul valeuru dirhamayni, dagan na. Jaarob xaalis sariya maye na ko bu dee benn la, bu dee jaaro la, bu dee la cay xaalis itam ëppul wësnu dirhamayni, ëppul dirhamayni. Jaaro boobu nag bu dee dafa am lu ca rax, moo xam per la, moo xam la ca rax pentiir la, moo xam la ca rax weñ gu ñuul la, moo xam la ca rax përëm la, moo xam findi feer la, moo xam moo xam moo xam moo xam lu ca mën a rax, ndem xaalis a ngi ci daal, moom jëmmi dagan moom am na ci. Waaw, ndax yooyu ma waxaat noonu rax ci, kum neexoon yooya dong nga takk ko, du xaraam. Kon buñ raxee loo xam ne fekkoon na ko mu dagan, du ko moos xaraamal. Li doon xaraam ci jaarob xaalis mooy li ko rax tey day wurus, day or laa bëgg a wax. Or moom même buñ ko ci rusee suy ko ca mbaa ñu toqal ko ca, la ca rax luum tuuti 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 tuuti, ndem or la rek, jaaro ba léegi lépp xaram. Wallahu taala ala wa aalam. Loolu moo fi rotoon ci ay laaj liñ ci doon jéem ci tontooma ngoog. Lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jégal nu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.